أنت ربي وكنت لي بودادي، لك شكري لجنة بمدادي. أنت ربي وكنت لي بودادي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alxalq, sayidina wa mawlana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi alxur almayamin. Mbokki téléspectateurs yi ñuy topp di ñu suivre fii ci chaîne bi di Bamba TV, di ànd ak ñun sunu émission bi di Nuurun ala Nuur, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ziyaara ñëpp rek, di leen ñaanal jàmmi àddina ak alaxira. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci sunu bind tey bi, ginnaaw boo xamee ne jëloon nañ bind bu njëkk bi aju ci téere bi di Qurratul Absaar fi siratil Mushaffa'i al Muxtaar. Ci sunu leçon bu njëkk nag leeraloon nañ ki ko bind ak lenn ci solos tomb bi ñuy waxtaanee, muy assira annabawiya, muy jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu war a ñëw nag, ginnaaw boo xamee ne jëloon nañ muqaddima téere bi, mooy introduction bi, tey ñu war a ñëw dugg ci jàng lan mooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boroom téere bi ne: wa nasabul muxtaari maxfuudun ila adnaana bil ijmaa inda alfudala, ha ana ushiru lismi kullin minhum bi xarfin minhu mustaqil main shahinaqin kul gafamin kaxmin amin main ilahuna zukin. Naam, mu ne wa nasabul muxtaari, askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne mooy almuxtaar. Almuxtaar ci turu yonent bi la bokk, mooy ku ñu tànn. Askanam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maxfuuzun, lu ñu wattu la, ilaa adnaana, jëm ba ci adnaan. Askanam lu ñu wattu la ba ci adnaan. Wattu googu ñu wattu ko nag amee na bil ijmaa'i, ci dajee, ci dëppoo, indal fudalaahi, fa way baax ñi. Nee na askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askan la woo xam ne wu ñu wattu la, wu ñu mokkal la, bind ko, borom xam-xam yi dajee ci, commencé ko ci Abdallah mi baayam ba ci maamam jii di Adnaan. Diggante boobu moom borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ñii ay maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo nañ ci seenub lim, dëppoo ci xam leen, waaye wuute nañ rek ci turu ñenn ci ñoom. Bu dee nag li féete kaw, maanaam li ko commencé ci Adnaan ba ci Seydina Adam, moom ñenn ci borom xam-xam dañuy tere ku ci xuus. Am na xilaaf bu baree bare bu ci am ci diggante mu arrixuun yi, waaye lu mën a xew rek boo arrixuun yi moom seen wax léeg-léeg maanaam du doon fiqa. Ku mel ne al imaam Malik radiallahu anhu moom dafa daan tere kuy yëkkati, maanaam kuy yëkkati askan yonent bi sallam ba ci Adam. Moo tax bu déggaan ñu ne diw sàngam mi ngi koy def, daan wax ne man axbarahu bihi, ku ko wax maam yonent bi, li ko maanaam li ko commencé ci Adnaan ba ci Adam. Waaw, borom xam-xam yi dañuy tere kuy xuus foofu di tudd ay maam, di wax ne ñooy maam yonent bi sallam. Waaye li commencé ci baayam Abdullah ba ci Adnaan moom ak dëppoo am na ci, wuute amu ci lu dul rek ci lenn ci turu ñenn ci ñoom. Moo tax mu ne askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de lu ñu gàtt, lu ñu wattu la ba ci Adnaan. Loolu nag amee na bil ijmaa yi, ci daje indal fudala yi, fa way baax ñi. Mu ne haa yëgal ne ana man ushiru, dinaa junju, lismi kullin, turu kenn képp kenn, minhum, ci ñoom, dinaa ko junjee bi xarfin, ci xaraf, mustaqillin, bu tem, minhu, ci moom. Ñoom maamam yooyu nag dinaa leen tudd, dinaa leen indi, Waaye bu ma leen di tudd, du ma tudd ku nekk turam ba mat sëkk, waaye damay xool ku ci nekk turam benn xaraf ma jël ko ca indi ko junj ko, te dinañ leeral ñoom ñëpp incha allah ku ci nekk mooy kan. Mu teg ci ne ma'in, ma'in la commencé, ma'in shahin. Ma'in miim bu njëkk bi mi ngi ci jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad. Yonent bi nag Muhammad maamam Abdul Muttalib moo ko tuddee, waaye nag mu dëppoog tur bi ko su borom Yàlla tuddee. Wax nañ ne laaj nañ Abdul Muttalib ne ko lima sammayta ibnaka Muhammadan wa laysa min asmaai abaika wala qawmik, lu tax nga tuddee sa doom ji Muhammad te Muhammad bokkul ci say turu baay, bokkul ci sa turu xeet? Mu ne dama yaakaar waa asamaan ak waa suuf gërëm ko, waaye yaakaaram juj de Yàlla suñ borom dëggal na ko. Muhammad lu muy tekki, ñu ne Muhammad mooy alladi takaamalat fihi alxisaal almahmuda, mooy ki nga xam ne maanaam jikko yu baax yi ñu gërëm yëpp matee na ci moom, mooy mat dajee na ci moom, loolu mooy Muhammad. Ci gàttal mooy alladi takaamalat fihi alxisaalu almahmuda, mooy ki nga xam ne jikko yu baax yu tëdd yëpp te ñu gërëm ko dajee na ci moom mat sëkk. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy kenn koo xam ne muy li ñuy wax kenn ci baay kenn ci ndey, amul mag, amul frère, amul sœur, amul kii, amul mag, amul rakk. Mu teg ci ayn, ma'in. Ayn bi mooy mu ngi ci jublu baayam Abdallah, Abdallah mi nga xam ne mooy azabih, Abdallah mi ñu bëggoon rendi moo ko jur. Wuute amul ci turam moom Abdallah. Yaayam mi ngi tuddoon Fatima bintu Amr bnu Aid al-Maxzumiya. Mu amoon ay dàkkantal nag, am na ñu ne daan nañ ko dàkkantalee Abu Qutham wala Qatham, am na ñu ne daan nañ ko woowee Abu Muhammad, am na ñu ne daan nañ ko woowee Abu Ahmad moom Abdallah. Kon loolu mooy ma'in bi, mim bi mooy Muhammad, ayn bi mooy baayam di Abdallah. Shahin, mu teg ci shahin. Shaa bi moom mooy maamam Abdul Muttalib nga xam ne mooy Cheikhul Batha, mooy kilifaak waa Màkka. Abdul Muttalib, bu la neexee nga ne Abdul Muttalib, lam bi ñu kasra ko, bu la neexee nga ne Abdul Muttalib ñu fataa ko. Daan nañ ko woowee moom Abdul Muttalib Shaybatul Hamd, moo tax borom téere bi indi shaa, shaa bi ñu ci jublu Shayba, Shaybatul Hamd. Wax nañ ne dañ ko tuddee Shayba ndax dafa juddu wa fi ra'sihi Shayba, boppam am bijjaaw, moo tax ñu tuddee ko Shayba. Wax nañ ne turam dëgg-dëgg nag Aamir la woon, turam Aamir la woon. Moom Abdul Muttalib dund na 140 at wala 120 at. Kon kooku mooy maamam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji jur baayam di Abdul Muttalib. Haun bi shahin, haun bi mu jublu ci Hashim. Hashim nag dañ ko tuddee Hashim. Hashim baatu ismu fa'il la, mu ngi jógee min hashama. Hashama li muy firi mooy kasara, maanaam damm na, dammatee na, damm na daal. Wax nañ ne dañ ko tuddee Hashim parce que waa Makka dafa am jamono ñu nekkoon ci atum bekkoor, moom mu daan jël mburu di ko dammate, mburoog soos di leen ko jox, di leen ko jox. Moom Hashim nag leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan feeñ ci kanam gi. Waaw, moom fu mu newaan jaleñ rek dañ koy xàmmee ndax leer gi daan feeñ ci kanam, muy leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan manifesté wu ci kanam gi. Mooy ki njëkk a faatu ci doomi Abdi Manaaf yi moom Hashim. Wuute nañ ci ay atam, am na ñu ne 20 at la amoon, am na ñu ne 25 at. Waaye lu mën a xew rek mooy ndaw la woon bi mu faatu, waaye nag Bàyyi na fi doom te mooy Abdul Muttalib mi jur Abdallah mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom téere bi teg ci lan? Aqin, ma'in shahin aqin. Aqin ñu dem ci ayn bi. Ayn bi moom mooy Abdu Manaaf, moom mooy Abdu Manaaf. Abdu Manaaf wax nañ ne turam moo nekkoon Mughira. Moom nag ak kilifa la woon ci waa Quraysh, kaana mutaan fi Quraysh, ku ñu daan topp la di ko déglu. Daan nañ ko dàkkantelee qamarul batxa, muy weeru waa Màkka. Aqin qaaf bi mooy Qusay, maam yonent bi ñuy tuddee Qusay moom la jublu ci qaaf bi. Aqin ayn bi moom mooy, ayn bi moom mooy maanaam Abdu Manaaf, qaaf bi moom mooy Qusay. Qusay mi ngi tuddoon Zayd. Mu teg ci kamin. Waaw, ma'in shahin aqin kamin. Ñu dem ci kamin. Kaaf bi mu ngi ci jublu Kilaab. Kilaab kenn la woon ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kilaab na mu ngi tuddoon Xakim, am na ñu ne Urwa la tuddoon. Mim bi mu jublu ci Murra. Murra kenn la woon ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan nañ ko dàkkantelee Abu Yaqada. Kon kamin bi kaaf bi Kilaab la, mim bi di Murra. Kul xafamin la ci teg, ma'in shahin aqin kamin kul xafamin wala kalaxfamin. Beneen kaafa ngi noonu. Kaaf boobu ci kul xafamin bi mu jublu ci Kaab, kenn la woon ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Laam bi ci topp muy kala wala kul, laam boobu mu jublu ci lu ay. Lu ay daan nañ ko dàkkantalee Abu Kaab. Xayn bi mu jublu ci Xaalib. Xaalib kenn la woon ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Faa bi ñu jublu ci Fihr, Fihr bi kasril faa, Fihr. Kon kalaxfamin bi kaaf bi Kaab la, laam bi lu ay la, xayn bi Xaalib la, faa bi Fihr la. Mim bi mu jublu ci Malik. Malik moom dañ ko tuddee Malik parce que dañuy wax ne dafa moomoon arab yi, moo tax ñu koy woowee Malik. Kenn la woon ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nun bi ci topp mooy Nadr. Nadr tamit ci maam yi la bokk, mi ngi tuddoon Qays. Dañ koo dàkkantelee Nadr parce que kanamam dafa rafetoon, daan na tëx. Waaw, moom Nadr. Moo tax boo alxaafidu al iraqi dafay wax naan amma qurayshun fal asaxu Fihr jamaacuha wal aktharuuna Nadr. Borom xam dañoo wuutee ci kan mooy aljadd aljaami li jamii butuni Quraysh, kan mooy maam ji nga xam ne maam yonent bi, kan moo ci ki nga xam ne moo dajale waa Quraysh ñu nekk ak giir kan. Borom xam-xam wuutee nañ ci, wuute bi mi ngi amee ci Fihr la wala ci Nadr. Waaw, ci Fihr la wala ci Nadr. Moo tax alxaafid al iraqi dafay wax ne li gën a wér moom mooy Fihr la moo leen dajale, waaye li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne Nadr la. Naam, kon kalax fa min mim bi mooy Malik, nun bi moom mooy Nadr. Kon jël nañ benn chatru bayt bi muy lan? Ma'in shahin aqin kalax fa min. Mu des beneen chatru bi muy kax min. Beneen kaaf a ngi noonu muy ñetteelu kaaf. Kaaf boobu mu jublu ci kinaanata. Kon ñetti kaaf jëlaale nañ ko. Kaaf bu njëkk bi mooy lan? Kilaab. Ñaareelu kaaf bi ci kalax famin kan la? Kaab. Troisième kaaf bi ci kaxmin mooy kinaana.
Bu dee xaa bi kax min ka xaa boobu Xuzaymatu la, Xuzayma. Mim bi di Mudrika. Mudrika mi ngi tuddoon Amr. Am na ñu ne Amir la tuddoon, waaye li gën a wér mooy Amr la tuddoon. Amin, mu teg ci amin, kax min amin. Alif bi, hamza bi Ilias la ci jublu. Ilias kenn la woon ci maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daan nañ ko dàkkantelee moom Ilias Abu Amr. Bu dee mim bi ci topp amin, mim bi mooy Modar, kenn la ci woon ca imaamam. Mi ngi tuddoon Amr, daan nañ ko dàkkantelee Abu Ilias, moo jur Ilias. Bu dee nun bi moom mooy Nizar. Nizar daan nañ ko dàkkantelee Abu Iyad wa xiila Abu Rabia. Nizar kenn la woon ci maami Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amin, alif bi Ilias lay junju, mim bi Mudar, nun bi Nizar. Mu teg ci lan? Ma'in, beneen Ma'in. Mim bi ci Ma'in bu ñaareel bi mooy Maad. Maad kenn la woon ci maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ayn bi moom mooy Adnaan. Foofu la ay maamam yem ci li ñu wattu ci maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boroom téere bi teg ci ne ilaahuna zukin, mooy zukin mii def na leen ñoom maam Yonent bi ilaahuna ba fii, jëm ba fii, waaw, ba ca Adnaan. Zukin mii def na leen ñoom maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilaahuna jëm ba fii. Fii ci fan? Mu ne maanaam ci Adnaan la jubloo wax, ci Adnaan. Moo tax al Seydi El Hadji Malick ci Xilaasu Dahab bi muy lim maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci deuxième buntu bi, faslu thani bi, bi muy tudd ay baayam ak seeni yaay ci yaa gaa'isal baxri indi, yaa gaa'isal baxri lil asdaafi indi asdaafun biha durratun a'la min al jalam. Bi mu yegsee ci Adnaan da ngay dégg mu naan la addit nizaaran ma'addan man yujaawizu add naanan fa takdibuhu qad jaamil al alami. Nee na da nga limaale ci maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuñ naan nizaar ak maad, waaye nag man yujaawizu Adnaan, képp ku jéggi Adnaan rek romb ko di limaan ñeneen di leen di wax ne ay maam Yonent bi fa takdibuhu qad jaamil al alami, maanaam fen loo ko de ñëw na jógee ci al alam. Waaw, moo tax kon maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu gën a wóor te ak wuute amu ci, dajee am ci dajeeg boroom xam-xam yi, mi ngi yem ci Adnaan ci li ñu xam. Bu xasee romb Adnaan nag jëm ci Seydina Adam, foofu kuy wax ku ne da ngay tànnatu, waaye xamoo ko. Moo tax comme ni ma ko waxee léegi, al imam Malik da daan tere ku daan weesu Adnaan di limaat ay yeneen i maam ne yooyu maam yi sallam, ba daan na wax naan ci ki ko daan wax, daan na wax naan ku ko wax ne ko kooku maam Yonent bi sallam ku ko xamal. Kon su ko defee xam na ñu yem foofu rek ba beneen yoon incha allahu taala ñu continuer. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وصل للحق من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين. وصل للحق من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين.